Gueye, ah, li ko waral mooy xam nga dafa def doctorat am génn ci ak brio, donc moo tax ñu koy docteur Massamba Gueye. Ah donc docteur Massamba Gueye, maa ngi lay nuyu. Oustaz
Waaw, maa ngi lay fayal. Waaw, oustaz laa de.
Waaw, oustaz.
Oustaz laa de, sama kër maa jiite timis.
Macha Allah.
Waaw, ku ne gis nga ku ne kala raw moo la tax a ni laa xanaa xam nga ñaaw amul. Ku ne kala dàq tax nga ñaaw.
Muy dëgg. Ñu ñëw ci mooy yi.
Waaw, parce que tey dafa am ñaari baat yoo xam ne dañ koy jaawale. Yaakaar naa ne ñaari baat yooyu, ñett la sax, yoo xam ne dinañ ci ñëw tey. Moo tax sànq bi Marianne di wax bëgguma woon xuus, ndax dafa am loo xam ne explication bi dinañ ko am léegi bi muy wax ci labat. Je pense que mën nañ jàll ci baat bu njëkk bi tey nga xam ne dañ ko indi. Baat bi.
Wuy.
Woy.
Woy.
Waaw, woy mooy chanter.
Ah, way.
Waaw, déedéet, bokkut ak way. Way dana ñëw léegi. Woy mooy taalif buñ jël neexal ko. Neexal ko, di ko génnee génne yun woo xam ne dana la laal. Xam nga maa la bëgg ak yaa ma saf ak danga maa neex du benn. Waaw, xam nga kii yalwaan ne sarax leen ma ak ki naan sama yaay dëddu na, sama baay dëddu na, bu ngeen ma tàllalul loxo tey du ma reer. Ñoo bokk li ñuy wax, mais gis nga bi mujj bi la nga ne ndeysaan. Loolu mooy way. Waaw, dafa mel na dox ak daw. Léegi woy nag ñu bëri dañuy bind a du a. Woy, chanter, li nga xam ne moom la Aïda Samb di def, moom la borom kër gi Youssou Ndour di def, moom la Omar Pène di def, loolu li Baaba Maal di def ba tax mu am grand prix du président mooy woy. Nii lañ koy bindee, oo la.
Ah, ok.
Oo la, ndax su fekkente ne da ngaa def a, leneen la lay jox. Nañ xoolal par exemple o bi bu dindee, boo ko remplacé par a. Gis nga réalisation bi ñu remplacé o bi par a, lu mu la jox? Way. Way mooy li soow di def, li meew di def. Boo téyee sa meew nga téye ko mu fanaan, day way. Wante tamit nit daf koy def.
Waye di.
Waaw, nit ku waye di mooy koo xam ne du def yëfi mag. Da ngay gis mag mu am 30 at, 40 at, 50 at di def yëfi gone. Waaw, da nga naan kii wayut. Waaye bu fekkente ne da nga nekk ndaw, nekk koo xam ne nekk goo mag, mën nga am taxawaay boo xam ne dañ naan kii ku way la. Boo jëlee ku mel ne sëñ Bass Abdou Khadre, da nga koy xool nga xam ne nii kii nit ku way la. Waaw, doo ko gis ci yoo xam ne ay fontu la. Waaw, boo jëlee tey jii ku mel ne oustaz Seck, maa ngi jàkkaarloog moom, am na ñoo xam ne ñoo ko mag te tey jii bu leen rombee ñu ne ko tonton. Loolu waye koy joxe. Kon dañ ne way ci soow lañ koy xaar, waaye ci nit lañ ko gën a bëggee. Gis nga nit ko waye di luñ ko teg mu tegoo ko. Maa Alaaji Malick, yàlla na yàlla yokk leeram, dara wax ne bu leen maslaa mukk bañ a maasale leen. Waaw, nit ku way dafay boole fula ak fayda ak natt boppam ci jamono bu ne. Da ngaa war a xam fan nga war a ree, fan nga war a xaqataaye, fan nga war a muuñe ak fan nga war a noppee, fan nga war a ëbbalee bañ a tëj sa gémmiñ, fan nga war a ubbalee tëj sa gémmiñ, fan nga war a añee, fan nga warta añee. Am na foo xam ne buñ la fa joxee añ waroo ko lekk, am na foo xam ne buñ la ko joxut war nga koo wuti nga lekk ko. Waaye di nag àgg na ci ni, waaw, waaye di àgg na ci ni xëy suba ñu jox la cër ci réew mi, cër ba nga koy fooyee ba ñu xeeb la. Waaw, xam nga tey da ngay nekk directeur général wala nga nekk kilifa di def tojaange boo xam ne da nga naan kii wayut. Gis nga nit bu ne kii wayut rek, ku wayut nag doo am a woy.
Est-ce que méngoo naag bi ñu naan kii dafa matadi?
Ah, ku way, waaw, mooy Xanaa xamoo meew boo ko téyee àggugut ci soow, boo ko naanee du neex.
Ku matadi mooy ku wayut.
Moom kay day jógee ci meew dem ci soow. Moom da ngay jógee ci xale dem ci mag.
Ci mag.
Waaw, meew gone koy naan, soow mag a koy naan. Boo wayee ne soow nag, foo dem dañ lay respecté. Waaw, loolu moo wutale woy ak way. Léegi nag am na beneen baat boo xam ne moom mooy ñëw léegi pour delloo ñu. Gis nga bii mooy woyaan.
Ah, woyaan.
Woyaan.
Ok.
Sànq da doon wax baat boo xam ne bokk li muy tekki fii ak li muy tekki feneen du benn. Xam nga bi muy wax labaat, am na beneen baat bu mu utiliser, moom la xale yi utiliser, mooy doxaan. Aan boobu boo ko déggee yu bëri ci wolof, maanaam du taxulaa jóg. Waaw, xam nga kii woyaan, woy wi taxul muy way, dafa am lu muy xaar.
Day dóor.
Waaw, déedéet, waxuma loolu. Xam nga ki nga xam ne dafa jóg di dox ba ñëw sa biir kër, fekk sa doom a ko yëkkati, day dox, waaye dox yi taxul koo yëkkati, ñu ne day doxaan. Maanaam indi ay tànk ma ko indi, waaye du dox bi rek ko ñor, am na leneen lu muy làq ci ginnaaw. Xam nga dégg nga wax ji, xam nga. Waaw, mu ngoog. Léegi nag woyaan bi mooy nit ki nga xam ne day wër di ko def, day wër di way, ñu ne kii de day woyaan. Bu wayee fii dem taxaw way ci buntu kër gale, dem taxaw way ci buntu kër gi. Waaw kay, ñu ne mooy comme li tubaab tuddee troubadour.
Troubadour.
Day wër di ko def, ñu ne kii de mi ngi woy, mais day woyaan. Woyaan boobu nag mën na am lu mu jur, mën na am lu mu jurul. Dañuy xool léebu ayu bés bi.
Pour ngeen comprendre lan moom ma tax ñu indi loolu. Dañ ne woy liir ko, liir ma doo koy liir tey.
Waa ca ma doo woyal.
Woy balaa neex ki lay woy wayanu la.
Wayaanu la.
Wayaanu la.
Ñaari aala. Dañ ne woy balaa neex.
Waaw.
Ki lay woy wayaanu la.
C'est-à-dire que mu way la du la wayantu.
Xaaru dara en retour.
Ah ok.
Wayaanu la.
Mu ne woy balaa neex ki lay woy wayaanu la. Yow mi nuy way, yenn saa yi nit way la nga jéppi ko. Ndax xam nga ne yow mi naan da ngaa baax, yow xam nga ne baaxoo. Kii naan la da ngaa gore, xam na ne yow sa bopp xam nga ne gore woo. Da ngay xeeb ki lay way. Moom mi lay way moom day xeeb boppam. Ndax xam na ne yow mii muy way naan la diwee sa maam, diwee sa maam, diw di sa maam. Léegi ñi lay dégg ci seen bopp dañ koy jéppi. Looloo tax di woy balaa neex ki lay woy woyaanu la. Xam nga woon woyee neex. Nit ki la woy nga xam ne kii li muy woy dëgg la. Moom mi lay woy mu xam ne li mu lay woy dëgg la. Léegi ñiy dégg xam ne ñi muy woy dëgg la. Loolu la Yàlla defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koo woy. Yàlla mi koy way xam na ne jikko yi muy wax moom moo ko def ci moom. Moom mi ñuy way xam na ne jikko yi mi ngi ci moom. Ñi dëkkoon ak moom xam na ne jikko yi mi ngi ci moom. Waaye nag réew mi xam nga li ko yàq di way nit yow sa bopp. Boo jooroo ba baaral ne astafurlaa ci suuf, ndax xam nga ne li ngay wax du dëgg. Ndax yow ki ngay way xooloo ko, gis nga nit bu lay way da ngay xool bët yi fu mu jëm. Nit bu lay way bët yi jëm ci sa poos. Nanguwut a jàkkaarloo yow, xamal ne wayu la, sa poos la soxla. Réew mi nag dañuy jaawale kuy woy li Ndiaga Mbaye doon wax, way dafa am, wayloo dafa am, wayantu dafa am. Nee na bi bon nag mooy yaa war a wax. Carlo di tontu ko barki démb ne ko yaa war a wax, bu mu la taxaw wax loo xamul. Problème bi ñu am nag Sénégal mooy ndax woykat yi way nañ. Xaw ma dégg nga wax ji, xaw ma. Woykat yi ndax way nañ, ku wayut waroo way. Wasalaam.
En tout cas merci professeur. Wax ji am na maana, wax ji am na solo bu baax a baax professeur, comme tous les vendredis ci moowu bés bi, waaye aussi léebu bés bi. Di ko gërëm bu baax professeur Massamba Gueye, nee naa ñàkk koo xam.